Expresso moo leen di may seen émission Tradi Musique.
Subaak léegi bippe na ma lu mat 10 yoon, yónnee na ma ay lien, yónnee ma ay vidéo. Léegi nag ma ngay woote. Ay Pape Sène, foo jëlee crédit? Dangaa falu buur. Wayu luy forfait buur?
Forfait buur mooy forfait yi leen Expresso indil, ànd ak appel, ay giga connexion ak SMS ci njëkk yu masul am fenn. Forfait buur am na buur jour, buur semaine, am na sax buur mois. Doon buur ci yow rek la des. Defal étoile 11 11 dièse ak Expresso, yéenay buur.
Man mère Diagne, forfait buur laa teg loxo nii, doon buur.
Bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yeeɓoɓe télévision men ITV, kala ɗo mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde, min calmini mon, min juuri mon. Taw gonɗon ko Libreville, Gabon, Congo Brazzaville, Paris la France, États-Unis d'Amérique, ha ɗo Mali ɗo, min mbi mon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu. Émission men Tradir Musique hannde mbaɗɗen invité ko Maabo jontaɗo ndaare mo hay goto watta présenté dunde Baba Adama nde, woni Demba Guissé, ɓinguel El Hadji Baba Gaysiri Bocar Niang Massamba Coumba Diaw, Gaynde Gui Borom Malin Guène. Mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan seen télévision bu mag ji mooy ITV. Tey dañuy invité ndaanaan boo xamante ni mooy Demba Guissé Maabo, di doomu El Hadji Baba Gaysiri Bocar Ndiongo Massamba Coumba Diaw Gaynde gi Borom Malin Guène. Boo tuddee Maabo mooy jàmbaar ñoo xamante ni macha Allah, saay bu ñoom Cheikh Oumar Foutiyou Tall duñu nekkoon di dem xare, Maabo yi faaw ñu taxaw. Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu taxawoon faaw Maabo yi taxaw, daanaa ni Lamtooro Guédé ba ñu taxawoon faaw Maabo yi taxaw. Tey dañuy invité xale boo xamante ni bu am jom, xale boo xamante ni macha Allah bu am fulla, xale boo xamante ni bu am yar, xale boo xamante ni ñëpp respecté nañ ko Sénégal. Moom la ñuy invité tey suñu émission Tradir Musique foo xamante ni mooy ITV. Ñu ngi ziyaare kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, ñu ngi ziyaare kër Cheikh Oumar Foutiyou Tall, kër Maam Limamou Laye, kër Alhaji Malick Sy bun Malick Sy, Daoudou Diam Sy, Habiballahi Suyma. Ñi xamante ni tey nekk nañu Libreville Gabon, nekk nañu Paris la France, nekk nañu États-Unis d'Amérique. Ñu ngi ziyaare ñëpp di feddali ko lër suñu diggante ak yéen tey suñu émission Tradir Musique. Ñu ànd ak suñu sponsor boo xamante ni mooy Expresso 4G, yëngal na réew mi, yëngal na Sénégal, yëngal na département de Matam, yëngal na département de Podor, yëngal na Sénégal. Tey Demba Guissé la ñu fas yéene waxtaanee lu am solo tey si musique. Xam nañu Demba Guissé ngir mbaaxam, xam nañu Demba Guissé ngir jomam, xam nañu Demba Guissé ngir fullam, xam nañu Demba Guissé ngir faayidam. Demba Guissé nekk xale boo xamante ni tey boo duggee Mantes-la-Jolie gars yi neen ko gongo, boo duggee Miro nee nañ ko gongo, boo duggee Paris la France nee nañu gongo, boo duggee Afrique centrale nee nañu gongo. Sama mbokk yi xamante ni nekk nañu Mali, maa leen di wax añi ci añi baara Mali ani Sénégal fa kili ba kili ni sigilen ɗo ya a toxo Demba Guissé a bo duguma fo Fouta Tooro machallah e Maabo beli beli bani machallah. Sama mbokk séeréer yi wax naa leen a ñaajawo ndik rek gari ñaama faaxa xaalis jege o fañi fañi cawa caca machallah. Demba Guissé sama xarit sama soppe, bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe nana jeema e télévision men ITV. Demba Guissé, Tradir Musique.
Salamu aleykum, salamu aleykum, Nickel Niang, Nickel Nourou Diine.
Machallah.
Mi salminima, a wiyama salminama, a juurama, a manama kono a mantama. An ka sehilem, ka bandam, kono ka cousin am.
Ndeysaan.
Mi salminima, mi salmini aussi kala yeeɓowo émission musique tradis, donc avec la télé ITV international, hein. Parce que hannde somi wi ITV international, parce que kala to gonɗa e aduna a yeeɓat ɗum quoi.
Ndeysaan.
Donc mi salmini kala biyo mbimi, wimi, wimami, kala yeeɓo aussi émission hannde o mi salminima.
Salamu. Demba, ñu ngi lay ziyaare.
Maa ngi laa siyaar aussi, di la nuyu ci wolof, naan la aussi siyaar naa la.
Réew mi dañ la bëgg.
Waa, xam nga réew mi dañoo baax, bëgg ma mu bëgg leen. Man doomu réew mi laa, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Donc mënta ñàkk ma def loolu. Di wax nekk ci présentation bi nuyu naa ci pulaar, li tax ma nuyu ci wolof, ndax des fois ñu laaj ma loolu. Da ngay woy pulaar, woy wolof. Sama papa alpulaar la pire nag, mu nekk sama deret, waaye sama yaay olof pire mu nekk sama deret.
Moo tax foo jaar rek nga sentir ci pulaar, sentir ci olof. Donc mooy wax nekk sama mbokku séeréer yi aussi, man di nuyu.
Wax leen a ñaaja rek.
Asalaamaaleykum, a ñaaja.
Mon dégg rek. Mbokku téléspectateurs yi, xam naa Demba Guissé daañu jommal tey si réew mi, xale boo xamante ni saay bu yëkkatee baat wëy nga yaakaar Baaba Maal mu ngi taxaw si wet bi, saay bu yëkkatee baat wëy nga yaakaar Youssou Madjiguène mu ngi si wet ba, saay bu yëkkatee baat wëy ñu sunu baay yoo xamante ni Yàlla na Yàlla sunu borom xaare ko aljanna, mooy Thione Ballago Seck, ñoom Ismaïla Lo ak ñoom ñëpp ñu baax ñooñu. Saay bu yëkkatee da ngay gis benn sonnerie boo xamante ni da nga koy gis si Demba Guissé, macha Allah, Demba Guissé Maabo, Tradir Musique ITV.
Ni saba mi yamba. Ni saba mi yamba. Mi yamba ni wara tunkana baba. Saba mi yamba so bali kolowena. Sabab mi yamba baba. Ni saba mi yamba. Ni saba mi yamba baba. Ni saba mi yamba. Mi yamba, mi yamba, mi yamba baba. Mi yamba ni wara tunkana. Saba mi yamba so bari kolowena. Sabab mi yamba baba. Ah, mi yamba, sabab mi yamba. Mi yamba ni wara tunkana. Sabab mi yamba baba. Ni saba. Cissé. Jàmmal yo baba baba. Jàmmal yo baba baba baba. I jamfa, jamfa, jamfa ma ñi jamfa ma ñi de. Kuma, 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 mana, mana, kuma, ma ñi de. Kuma, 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 ma. Kuma, ma, kuma, ma, kuma, mana, mana, kuma, ma ñi de. Jamfa ma ñi de, anige. Jamfa ma ñi de. Jamfa de ka bada ɲa tiɲa.
Jafama ñiiɗe. Muso ɲuma bi Mali lala. Moxo ɲuma bi Mali lala. Dumunon cama bi Mali la, Mali la. Wallaay, billaay, Bamako kadi. Muso ɲuma bi Mali lala. Moxo ɲuma bi Mali lala. Dumunu cama bi Mali lala. Wallaay billaay. Bamako, Bamako kadi le. Nickel. So ñiiwo ummiima e ladde, o naate nder wuro. Ko haale dañaama, ko yeeɓe dañaama, Nickel. Ko ndaare koy dañaama. Nickel, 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 he Nuru Diine. Aysata Li Gise Maabo, Maabo Fulo Ganke, Maabo Hayra Tooro. Aysata Li Gise Maabo. Jalika woni yumma Aysata. Aysata Li Gise Maabo. Bandum Rokhaya Gise Maabo. Bandum Aja, yo Allah yurmo yaafo mo. Bandum Aja Thiès Aysata. Jamaliye, Jamaliye, mi yambani wara tukana. Jamaliye baba, Maliye baba, o mara tukana. Mi yambani wara tukana baba. Mi yambani wara tukana baba.
Miliyamba. Machallahu, Miliyamba dillini jamanu, machallahu, Demba Guissé, machallahu, Guissé Maba. Mi yiino naane banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, sa yimi tan daande welnde nde yalta, machallahu. Demba, say boo woyee, boo yëkkatee baat, Sénégal, réew mi yëpp ay bég, réew mi ñëpp ay xam nga li ngay woyee ak fu nga commencé, def jël baat bi def ko benn affaire, jékki-jékki rek yëkkati ko, toj réew. Waaw, loolu dafa garaaw dem, secret boobu lan la?
Waaw, mënta ñàkk, dama koy ñëw ci pulaar bi. Parce que saa yi mbeɗa yima souvent bambara. Parce que en 2012, ko mi jaanooɗo Mali, waɗde représenté Sénégal. En 2010, Kasanga wonno o.
Goonga.
Donc concours Kasanga ko Sénégal wonno d'abord, avant que mbeɗa yaha Mali, a faami. Donc concours o au Sénégal, min wonno meilleur chanteur o en 2010. Après nden noon, waaji ɓe mbi donc il faut mi yaha ha Mali mi waɗa représenté Sénégal. Nde njaami Mali aussi, il y avait presque, c'est pas 15 pays ou 14 pays.
Ene heewno ko arno ko toon e Afrique.
Ok. Kamɓe fof, bon, chacun représente son pays. Min aussi, nde ngummimi ɗo Sénégal, njaami caggal leydi ko wayno Mali, waɗa toon représenté Sénégal. Nde concours o yehi nde, première semaine, Demba Guissé ƴetta meilleur chanteur. Semaine goɗɗo o aussi meilleur chanteur. Haa lewru ngu maaya, Min tan wonno meilleur chanteur.
Demba, ɗoon njinnoomi artude ɗoon, meilleur chanteur haa lewru ndu maayi. Ɗoon no njaaɗaa nde, nawɗaa ko culture Sénégal, hollirde hannde e waɗde hannde jooɗanaade leydi Sénégal hannde en tant que jeune artiste, njaaɗaa Bamako. Ko wiyaama Bamako, Mali Sadio, Ba Fulaabe, Mali Sadio. Ko wiyaama Mali, nganndanɗaa hoore ma hannde ko Ba Fulaabe, maaje ɗiɗi ɗe pottindirta. Fulaawo kadi ko haa jooni ko maayo. Mali Sadio, Sadio kadi ko neɗɗo gondunooɗo e nganndanɗaa hoore ma e ngabu. Demba, sen ƴeewi ɗoon hannde njaaɗaa nde, nawɗaa ko culture El Hadji Baaba Maal. No njimɗaa nde ɗoon ñande heen e saal o, yimɓe fof, kala jaawanɗo gono, kala pullo wonno yi El Hadji Baaba Maal e yeeso mum. Wadde aan no njaaɗaa nde, ngonɗaa tan ko Baaba Maal.
Ah oui, parce que ne mbaɗmi première son o, yimɓe ɓe mbiyatnoo kam ko Baaba Maal numéro 2.
Ndeysaan.
Parce que ndeen so mi waɗi trois pièces, mi waɗa tenngaade. Mi wulla, par exemple, mi waɗa a cappella comme Baaba Maal en quoi. A faami. Ndeen noon, ndeen njiimi to no wiyetee Babani Koné.
Babani Koné.
Babani Koné. O anndaano inndam nde ngarmi nde quoi. Mais elle m'appelait Baaba Maal.
Ndeysaan.
Donc, première prime o, mi wona meilleur chanteur. Deuxième o, mi wona meilleur chanteur. Mi haalni ɗum naande haa rewndu ngu maaya. Donc, on a fait là-bas 3 mois. Sa naati e nder concours o, sa waɗaani avance ou bien sa waawaa tan, a waɗata toon même une semaine walla 5 jours.
Gasata.
Ok, a faami. Min noon, min mi woni toon haa timma 3 mois. Parce que min ƴettuno deuxième à la finale. Min o Guinéen gooto, Jamunu Konde. Kanko wonno choriste Sekouba Bambino, en même temps Mori Kanté. Donc, nde njaami haa finale, kanko ƴetti premier, mi ƴetta deuxième quoi. Nden noon, c'était un peu compliqué, parce que sa yeehi e ko wayno Mali, a nanaani Bambara.
Bambara.
Donc, Pulaar tan kaalata toon. Walla Jolfo, walla français. Non, non, pas Jolfo, mais français quand même. Donc, français o leeraano autant. Jiidaani hannde quoi. Jooni, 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 Jooni faami, je le dis comme je le sens.
jooni Demba faami. Oui, c'est ça.
A faami. Nden noon, quand même, vraiment, il y avait 14, je sais pas, 15 candidats. Mais quand même, Demba Guissé, je pense que
Tu es le meilleur.
Ok, j'étais bon, je ne veux pas dire que j'étais le meilleur.
Non, tu es le meilleur, tu as gagné, Demba Guissé.
Pour être modeste, quoi, hein.
Oui.
Bon, je faisais partie des meilleurs artistes qui étaient là-bas.
Machallah.
A faami. Donc, nden noon mi ƴetta deuxième, après mi arta Dakar, nde artumi Dakar noon, après, bon, puɗɗimi waɗde des singles. Mais avant mbeɗa yaha toon aussi, mi waɗano single gooto, Def ma ni sa doom. C'était en 2009. Mais ne naatmi e nder concours o, joom Télé Africable, Sidibé, je pense que noon wiyetee.
Sidibé, oui.
Ah, ok, nde o yii kam e nder émission, e nder publicité, o wi kam, non, non, oɗo o bokkata e émission o quoi, parce que mi yeeɓi clip makko, oɗo o waɗi album. Après, waaji ɓe mbiyam, non, non, oɗo o suwa waɗde album quoi.
Ndeysaan.
Ko jeune artiste quoi. O wi, accord. Donc, parce que sa waɗi album, donc a wawa waɗde participer e nder album o quoi, e nder concours o quoi. Donc, ɗum nanni kam heen quoi. Donc, je remercie aussi, je profite pour remercier aussi Guissé Pène, parce que kanko aussi, o jaggi e programme e programme Kasanga du début à la fin quoi. Nden, même nde Guinéen o, bon, nde résultat o yalti, waaji ɓe mbi oɗo ƴetti premier, Demba Guissé ƴetti deuxième. Non, ɗum ko guerre wonno e
nder Mali.
E nder Mali quoi. Parce que y avait des Sénégalais qui étaient derrière moi.
Ndeysaan.
Donc, mais ko mi manque nooɗo soutien. Soutien, parce que sa ƴeewi ambassadeur gonnooɗo toon, ambassadeur gonnooɗo toon, ambassadeur en Sénégal, o, bon, o jaggaano heen, ko Mankeur, c'est pas Mankeur Ndiaye wonno.
Kono Allah jagginiima mo?
Ah, non, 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 non.
Mbimi o jaggaani kono Allah jaggi.
Ok, Allah jaggi heen. Ko ɗum waɗi mi ƴetta deuxième quoi. A faami? Kono ambassadeur o no wiyetee, Gonɗo toon Guinée noon, ambassadeur ari haa galle mo min ngonnoo o.
gonnooɗo toon to.
A faami? Donc ɗum aussi Ok, ɗum aussi wallat candidat ma quoi.
wallat soutenir neɗɗo mum.
A faami? Kono min tan wonnoo toon avec les Sénégalais qui est au Mali quoi. Mais quand même, mi yetti Allah, parce que aussi c'était compliqué. Mi naati heen, mi yalti heen, donc mi ƴetti deuxième. Donc ko ɓurnoo kam welde heen ɓuri, bon, woni parce que mi yehi waɗde représenté Le Sénégal.
Sénégal. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, mbokk téléspectateurs yi nga xamante ñu ngi seetaan seen émission Traduire Musique, dañu wax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Boo nee nee séeréer nga ni bambara, boo nee nee bambara nga ni njaago, boo nee nee njaago nga ni haalpulaar, dañuy wax réew mi benn la. Demba, damay sànq dañu nekkoon pour réew mi mën a comprendre, ba nga demee Bamako, Bamako, Bama ñi nga Bamako, Bama ñaare, nga wàccee Mali, yaa ngi nekk xale bu ndaw, dem présenter boo xamante ni mooy réewu Sénégal, doon xale boo xamante ni macha Allah artiste bu nga duggee ñëpp dañuy nekkoon gis benn vision boo xamante ni El Hadj Baaba Maal.
D'accord, ma ñëwaat encore fii. Li tax sa émission bi ñëpp bëgg ko. Sama yenn xarit dama leen ne damay def émission ak Nickel.
Musique.
Sama yenn wolof yi alors wala séeréer ñoom Baye Maguette. Ñu ne ma nag waaye ñun suñu problème mooy ñun dégguñu tukulóor. Man leen def leen ndànk. ITV dafa décentralisé.
Dëgg la.
Tey Nickel bu dee def émission ak kenn, bu waxee pulaar ba pare da koy indiwaat ci wolof bi pour que ñu seetaan ko.
Dëgg la.
Parce que sama mbokku séeréer yi wala wolof yi nga xamante ni vraiment bëgg nañ ma trop. Dañu bëgg di comprendre que lan la wax.
Mooy dëgg.
Ma ñëwaat ci loolu tey, mooy bi may jógee Sénégal fii, dama def concours man fii Sénégal, Kasanga fii la njëkk def concours bi. Ñu tànn ma meilleur chanteur. Ah, bi ma jógee fii nag laa dem Mali représenter Sénégal. Bi ma demee Sénégal nag, bi ma demee Mali du moins, ma fekk fa nag candidat yu bari bari, dëkk yu bari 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 ba Mali. Léegi nag dañ doon def nag chaque vendredi day am prime. Prime bi nag kan la ñu jël.
Ndeysaan.
Mu gagné chaque bu ñu génnee rek man damay nekk meilleur chanteur ci semaine boobu. Nee naa la sànq, ku fa nekk te mënuloo woy, doo fa def 5 fan.
Dëgg la kay.
Waaye boo seetaan comme concours yi am fii Sénégal noonu la woon rek. Chaque semaine rek am ku ñu éliminé.
Foofu mooy Olof Njaay nee na Yàlla am na ndawal bu dul géej.
Ok, man nag Yàlla nag def nag man kese maa ci nekkoon Sénégalais, waaye mën naa ne man kese maa ci nekkoon sax peut-être ñi ma bokkaloon fu ñu fanaan, man rek maa fa nekkoon sax jullit, je pense, ah. Ñeneen ñu ngi nekkoon ci beneen kii ak yooyu. Yàlla rek ma jël rek lépp teg ko ci loxo Yàlla, ah.
Ndeysaan.
Amuma woon nag soutien parce que Festival mondial des arts, seetaanuma ci dara.
Ndeysaan.
Mali la ma fekk, parce que fekkoon na ni que bu ñu def concours, duñu seetaan télé, duñu yor suñu téléphone, duñu am dara. Man damay doon dégg rek ñu ne Festival mondial des arts am na Sénégal ren, gisuma ci dara. Boobu Ablaye Wade mu ngi fi nekkoon, ñu koy ñaan Yàlla mu gudd fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Donc booba temps amuñu fi dara lu ñuy kii, boobu maa ngi nekk fële di góorgóorlu, awma soutien. Maa ngi koy wax sànq, ñu koy bàyyi xel pour les autorités. Mankeur Ndiaye moo nekkoon ambassadeur u Mali bu foofu, mais vraiment jàppale ma woon. Xam nga, parce que li ñu soxla woon defaluñu ko woon. Ñu waxante dëgg aussi. Parce que man je suis comme ça. Xam nga, waaye ambassadeur u Guinée bi, bi nga xam moo fa nekkaloon Guinée yi foofu noonu ca Mali, moom fekk si nañu ba ci case bi. Seet si candidat moom mooy guinéen bi.
Sagal ko.
Ok, sagal ko. Loolu bokk na nag ci luy dimbali artiste bu jógee ci Sénégal di dem représenter dëkkam ci beneen dëkk.
Dëgg la.
Dëgg te vraiment sama dëkk laa yóbbu woon.
Waaw, waaw.
Ma def concours fii tey ba gagné, dem ba fële nag nekk ak dëkk yu bari bari bari, ma dem ba jël deuxième, sant Yàlla. Li tax sànq man la ne bi ma demee ba bañ jox ma deuxième bi, stade bi dañ koo tëj.
Oh.
Ndax ay problème moo amoon, ñi ni ne non, Sénégalais bi moo gagné.
Dëgg la, Demba Guissé moo gagné.
Ok, Demba Guissé moo gagné, ñii ku nekk di wax.
Baaba Maal numéro 2 moo gagné.
Dégg nga, boobu nag Yàlla dimbali
ma. Loolu moo xewoon, Baaba Maal numéro 2.
Boobu may dem, li taxoon ma kontaan bu ñu wax Baaba Maal numéro 2.
Ndeysaan.
Parce que boo nekkee sa idole nga bëgg ko.
Dëgg la.
Nga dem ba foo woyee ci biir Mali, ñi woowee la kooku, sa xol day sedd.
Dëgg la kay.
Baba ni ko ne xamul woon sama tur. Baaba Maal la ma doon woowee.
Ndeysaan.
Donc ma ñëw def sama tengaade ak sama trois pièces.
Ak yooyu. Waaw.
Takk sama ndigg.
Xeet yu baax yooyu, feem yooyu.
Xam nga indi culture pulaar bi.
Dëgg la kay.
Xam nga, parce que nag je suis très fier d'être Haalpulaar quoi.
d'être Haalpulaar. C'est important.
Donc Yàlla dogal nag vraiment ma kontaanoon nag ci représenté gi mu représenté Sénégal pare ak ci sama culture, ah. Donc Yàlla def nag ma jël deuxième, sant ci Yàlla te njëkkee ma foofu. Sénégal laa njëkk a def ay concours bi ñu may soog a xam. Man avant ñu may def single, télé yi commencé nañ ma xam, sénégalais yi commencé nañ ma xam. Bokk ma woon xëy na ci artistes yuy soog a ñëw di wax salaamaaleykum grand, waaye sama single laa yor, woykat laa. Non, non, non. Commencé naa génn télé te defuma single. En 2014 15, 14 15, ok, laa njëkk a gagné concours bu ñuy wax Triple XL. Demba Guissé moo nekkoon meilleur chanteur en 2014. 2015, 16, 2017 ma nekk, non, 2000, non, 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 2004. 2005 laa njëkk a gagné Triple XL en 2004. 2006, 5 ma gagné, non, 2007 ma gagné concours bu ñuy wax xeex si biiru, non, Oscar des vacances, excusez-moi, Oscar des vacances ak Aziz Samb, 2007. 2010 ma gagné Kasanga Sénégal, dem Mali jël fa deuxième. 2011 ma ñibbisiwaat Kasanga fii, Youssou Ndour organisé concours bu ñuy wax xeex si biiru, ma gagné waat, nekkaat meilleur chanteur. Après nag ma ni nag kon concours yooyu doy na tey.
Doy na.
Parce que vraiment su ma defee lu mat ñeent ba juróomi concours yëpp ma nekk meilleur chanteur, damay sant Yàlla. Ma ñibbisiwaat nag, ci laa ne concours léegi doy na, continuer samay single quoi. Mais quand même ma sant Yàlla ci loolu quoi, parce que nag parcours, biographie Bu am solo bu Ok, am na solo.
bu am solo. Jaar nga ko. Saay boo tuddee tey réew mi, non, loolu dëgg la. Saay boo nee ne Demba Guissé, gars yi ne xale bu mën a woy, macha Allah, bu am jom. Demba Guissé la ñuy àndaloon seen émission Traduire Musique ITV. Demba Guissé, Traduire Musique.
Cissé.
Ah, mbande gite ma, mo suusa bone laamotaako, hande gite ma, yeha tara. Jam na walle Madina, lay lay lalla, jam na walle Madina, jam na walle Madina, waliya, waliya, jam na walle Madina, jam na walle Madina, serna, serna, jam na walle Madina. Won ko wale Banjagara, Seku Maral Fuutiyo dara, e tara, tara. Jam na walle Madina, lay lay lalla, jam na walle Madina. Won ko wale Banjagara, Seku Maral Fuutiyo, tara korona, tara.
Ñoñoro. Ñanden Seku mi Ñoro. Waliyaaɓe, sernaaɓe, jaɓoyi Taal. Koɗa subaka jam wuro naange hoore, Cheikh Oumar. El Hadji Omar Tall jibinaama e Fuuta Tooro. Jule Makka e Madina, harti adori duwaw. Ene laya, ene laya, ene laya, ene laya, ene laya, ene laya. Ha Tubaab Jalaaw. Cheikh Oumar Bassirou Tall. Cheikh Oumar Bassirou Tall, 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 Tall. Aan woni hoodere leeroore, reene tal, tal, tale, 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 tal. Cheikh Oumar Bassirou Tall, nguurndam ma ene waɗi nafoore. Fulɓe ko dañi ko weeɓaani ni kel ñuuru diine. Habija Ceddo, Habija Ceddo, Ceddo mbe jogena, Sama Mariam Molo, tako saɗi mo sadaka ñalaande. Joom gite wuuga, ɓernde mbaroodi, debbo mo Waali Janta, Habija Japullo. Sada Molo, Mola Jamaro. Mimi, Sada Ñaago, Ñaago Dokoro Kumada.
Ah, taw.
Aliou, Aliou Sow. Ndeysaan. Aliou Sow, Aliou Sow, Sow ko pullo, Jallo ko pullo, Ka ko pullo, Balde ko pullo, Jawo ko pullo, Jallo ko pullo, kono so pullo woni jontaaɗo, Aliou Sow.
Ndeysaan.
Aliou Sow, nono e gaay.
Ndeysaan.
Aliou Sow. An woni jawdi mo gite joyi, kellaaɗi jeegom, suusa wala boowal, fula wala boowal. Président, mi salminiima, yo Allah waɗan ma jam. O Aliou Sow, président l'essentiel.
Ndeysaan. Joom Ngaayam. Kookoy borom Ngaayam. Kooku boo ko tuddee si réew mi wàcce, kookoy borom Ngaayam, mooy Aliou Sow.
Ngaayam naaɓe fof mbeltiima e ma Aliou Sow.
Arɗa Mariette Sande Kumba Gijili, Demba Samba Joni Diwri Kanda Nguura fa Jaaja. Aliou Abel. Aliou Abel Aïda Condel.
Lele.
Demba ñëwal, Aliou Abel.
Fulɓe ko dañi ko weeɓaani.
Holko fulɓe dañi, Demba Guissé?
Aliou Sow.
Aliou Abel.
Aliou Abel.
Aïda Condel.
Ayda Condel.
Ndeysaan, borom Ngaayam.
Pullo dogata, pullo fayata. Aliou Sow. Ey, ngande mimi dimo.
On woni miñum Badou Sow.
Miñum Badou Sow, Sow Pullo.
Sehil Oumar Sow.
Sehil Oumar Sow, Sow Pullo.
Ko koye magu Badou.
Ey, Badou.
Ndeysaan.
Bandum Aliou Sow.
Njaga rakko Aliou la.
Président l'essentiel.
Raga Faye. Njaga Faye.
Njaga Faye, Faye Biram Penda Wagan Faye.
Ndeysaan.
Dugu Dugu Wagan Faye. Xanjang Wagan Faye. Wagan Kumba Sañaane.
Woyal ma Yabba Faye waay, woyal ma Yabba. Woyal ma Yabba Demba. Woyal ma Yabba Faye rakko Aliou.
Mimi tara, Maodo tara.
Ndeysaan.
Yabba, Yabba, yaa bëgg Aliou Sow Pullo.
Ndeysaan. Buubu jarbaatu gaa yi. Buubu jarbaatu gaa yi. Buubu jarbaatu gaa yi.
Ey, Buubu.
Ndeysaan.
Ah, Buubu jarbaatu sama gaañi.
Ndeysaan.
Aliou Sow, Sow Pullo, Pullo, Pullo.
Xam nga kan laa bëgg nga woyal? Woyal ma Astu Faal.
Astu Faal, Faal mu Yàlla faale.
Ndeysaan.
Astu Faal, xam nga bëgg naa la, Cheikh Faal sama maame.
Ndeysaan. Waay, woyal ma Asta Faal waay.
Ah, Asta Faal, Faal mu Yàlla faale, Asta. Nee naa la ki lay bëggee.
Demba kookoy Maamu Demba ko wara taalibe Joob Birane Demba Yelimaan Ibnu Maccu ma fi Saalum pen mu jigéen ma ca Ganjoli. Demba woyal, réew mi ñoo la bëgg.
Mimi sada molo.
Molo holo.
Molo jambaro. Sada ñaago, a ñaago doko. A sada molo. Molo jambaro. Sada ñaago, ñaago doko. Rokkuma da, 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 da. Ceddo mbeju ganna, nonoy gaay. Debbo mo ngijilon mi maɗɗo, he Kellel Njaay, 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 Njaay.
Kellel Njaay. Ndeysaan. Debbo ceddo jontaaɗo ndaare Kellel.
Kellel Njaay. Njaay ɓe nanata gulaali. Kellel Njaay ceddo. Njaay ɓe nanata gulaali. So Njaay ɓe nani gulaali, o noto gulaali. Wara wullannooɗo, wara wullantonooɓe. Kellel Njaay, debbo mo ngijilon.
Ndeysaan.
Ye debbo waawi gorko.
Ndeysaan.
E Seydi Njaay, Kellel Njaay.
Ra Hamidou Baydi Sammalal. Hamidou Baydi Sammalal, toroɗo Samba Ngaari Jama. Hamidou Baydi Sammalal.
E Kellel.
Ndeysaan.
Holko waɗma dimo Kellel? Wona dañel ma waɗma dimo Kellel.
Ndeysaan.
Wona basal waɗma dimo.
Oh.
Wona borde ngari waɗma dimo. Ah. Wona ñoɗndam waɗma dimo. Ndimagu neɗɗo koye golle balle. Ndimagu yeyetake Kellel Njaay.
Ndeysaan.
Mimi tara, Amadou tara, ni tara, Seku Umaru tara, la la la.
Woyal ma Hamidou Baydi Sammalal.
Hamidou. Nonoy gaay.
Hamidou Baydi Sammalal, Hamidou Kane.
Hamidou Kane Diallo Jeeri.
Ndeysaan.
Hamidou Kane Diallo Jeeri. Kane Diallo torodo. Torodo tikkata. Torodo so tikki Allah jingana mo.
Ndeysaan.
Torodo jangi, torodo andi. Hamidou, ey, Ayaya Hamidou Kan Kan Jallo Jeeri Tara Amoda Tara Mimi Tara Seku Umaru Tara Hamidou Kan. Mimi Sada Molo Amola Jambaro Sada Ñaago Ñaago Doko Rokuma Tara. E Demba Gay Molo. Demba Gay Molo.
Ndeysaan.
Cubbolo mo yarani debele baccani balamaaji ngari maayo tanum jaltaɓe Demba Gay Gay Molo gorko mo siwre e siwre jambe Demba Gay Gay Molo mimi Tara Amadou Tara Tara Seku Umaru Tara lay lay la la lay lay la la. Xanaa xamul leen Tara am na borom Alaaju Seydou Nour moo ko yeyoo lay lay la la. Mani Seydou Nourou Ba, Seydou Nourou Ba, ay Seydou Nourou Ba mimi Ceerno Samassa a Ceerno Samassa ni Tara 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 Seku Umaru Tara lay lay la la. Xanaa xamul leen Tara am na borom.
Barke Rasulaay, réew mi fu mu nekk nii wàcce na si Traduire Musique. Demba Guissé, fu nga wàccee nii, fu nga wàccee base bi nii moo toje réew mi ni ne Tara am na borom. Dëgg la kay, Tara bu amee borom mooy Cheikh Oumar Foutiyou Tall, du maamu ñëpp, macha Allah, ku baax ko borom diini Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall. Demba Guissé, saay boo woyee réew mi kontaan. Demba Guissé, xam naa fu mu nekk nii, macha Allah, Sénégal dañuy wax réew mi fu mu nekk nii ñëpp la bëgg, ñëpp la sopp, macha Allah, ngir sa jom, ngir sa fulla, ngir mun a woy, macha Allah, ak dal ak tey. Xam naa fu ñu nekk nii dañuy dem régie, dem publicité, macha Allah, sunu sponsor Expresso 4G, ñëwaat si sunu plateau Traduire Musique, ñu ànd ak Demba Guissé Mabo.
Kan la waay Mère Diallo yow.
Yow Cheikh, li lan la?
Filtre bu bees la ñuy inauguré ni baay. Jënd forfait buur ak 4G bu saf sap. Def sama snap bu cool. Pare ab canapé bi woote ba doyal. Yee man la buur.
Buur luy forfait buur?
Forfait buur mooy forfait yi leen Expresso indil, ànd ak appel, ay giga connexion ak SMS ci njëkk yu mësul am fenn. Forfait buur am na buur jour, buur semaine, am na sax buur mois. Doon buur ci yow rek la des. Defal étoile 11 11 dièse ak Expresso, yéenay buur.
Man mère Dial, forfait buur laa teg loxo nii doon buur.
Demoon nañu, macha Allah, sunu partenaire boo xamante ni mooy Expresso. Demba, xam naa lu ñu dese ci temps bi bariwul, damay ñëwaat léegi sa diggante sa wëllër ak Aziz Samb.
Aziz Samb sama papa la ko baabam, parce que sama première, sama deuxième concours, c'est pas waaw, deuxième concours, mën naa ne ñu bëri Aziz Samb lañ ma xamee, Oscar des vacances.
Dëgg la.
Ma koy nuyu.
Xam na ban yére nga solo? Fàtte nga ko dee dem. Non, yére boobu tey boo ko soloon tey. Non, xam nga ban yére nga soloon? Yaa ngi soloon benn cuub bu jaune bu rafet, def xaftaan, sànnee ko tànk yi. Yaa ngi fàttali nga yére boobu, yére bu jaune boobu.
Nickel, bàyyil dugg si oto yàqu yi.
Yére bu jaune boo xamante ni barki Rasulaay, même ba ngay jóge kër ga.
Nickel.
Xaaroo ba ñu passé yére bi.
Nickel, nickel, nickel. Ah, Sabali, Sabali.
Sabali, amoon problème taala. Sa diggante ak sa baay di Aziz Samb. Demba Guissé Mabo.
Aziz Samb sama Papa la, sama xarit la, ma koy nuyu au passage, parce que mën naa ne bu ma Sénégalais yi xamee, majeure partie bi mën naa ne ci moom laa fëlee Oscar des vacances. Foofu aussi ma bokkoon fa aussi ak ay artistes yu bari yu ñu xam. Yàlla dogal aussi ma nekk meilleur chanteur en 2007.
Ndeysaan.
Donc après sax si laa commencé génne single et tout ça. Mais avant boobu defoon naa yeneen concours, mais quand même boobu bokk na ci concours daal moo xamante ni daal moom ma génnee, mën naa ne Oscar des vacances. Ba tax na vraiment Sénégalais yi Bëgg ma nag ndax aussi loolu, parce que li ñu koy faral di wax sànq rek, concours dafa am solo ci artiste boo ci tollee. Boobu temps nag jeune laa woon trop, bëggoon ay woy. Du ma nag mag, mais dama teel a bëgg ay concours ak yooyu, parce que bi may njëkk a bëgg a woy, je pense que di toppandoo Ablaye Mbaye, c'était en 1994.
D'accord.
Boobu xale laa. May déglu Ablaye Mbaye, mu génnee album Nii la demee, ma koy woyantu nekk xale quand même. Boobu moment tolluguma sax xëy na fu may mën a génnee maquette ak yooyu, temps boobu maquette moo amoon. Mais quand même dama bëggoon Ablaye Mbaye trop nag, di bëgg woy ay woyam yooyu. Mais Oscar de vacances nag, bi ma ko commencé ànd ak groupe yi di woy, Baaba Maal rek laa doon nekk, Baaba Maal rek. Baaba Maal kese. Ku lu ñu waree woy lu woy pulaar rek, dañ naan Baaba Maal. Am na benn année Aziz Samb soxla woon Baaba Maal, xam naa Baaba Maal demoon tournée. Munuma ñëwal nga représenté fii Baaba Maal. Boobu temps defaguma sax single. Ma ñëw aussi def trois pièces rek, def tengaade rek. Moo tax Baaba Maal daal vraiment a beaucoup fait pour moi ci sama carrière, Baaba.
Demba, ñëpp dañuy am yaakaar si yow si lu bari. Saa yi bu ñu séenoo ndeysaan, dañuy gis El Hadj Baba Gaye Siri Bokare Ndiongue. Masamba Kumba Jaw, gaynde gi borom maa leen génn, kookoy El Hadj Baba Ndiongue. Lu tax ñu tuddee ko El Hadj Baba Ndiongue? Baba Ndiongue mooy maamam. Kooku Alaaji Malick Sy jëloon lijaas jox ko, nee na sampal jumaa ji ma ca Mbodiène, kooku lañ ko tuddee. Gouverneur Saint-Louis bu mu woowee Alaaji Malick Sy di ko laaj lan ngay def si diine ak l'islam, taalibe yëpp ñëw. Ab dafa am benn waaj bu romb taalibe ñu ngi taxaw si gouverneur bu Saint-Louis Sénégal. Nee na li ngeen fay def? Nee na Alaaji Malick Sy, gouverneur Saint-Louis moo ko woo. Nee na xam naa lu ñuy defoon Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Touba Xaadim Rasulu, jàmbaar jooju lañ def Alaaji Malick Sy. Ñëpp découragé, ñi dem, mu des kenn, muy El Hadj Baba Ndiongue. Alaaji Malick Sy bu mu génnee fekk Baba mu ngi taxaw si penc bi ba ci ëtt ba Saint-Louis Sénégal. Nee na Baba loo fay def? Nee na ba ñu rey nañ ma rey, ba ñu yóbbu nañ ma yóbbu. Bis boobu la Alaaji Malick Sy jël jibam, dugal poosam si jibam, génnee loo xamante ni loxo si jibam, génnee loo xamante ni mooy lijaas, jox ko El Hadj Baba Ndiongue, ni ne sampal jumaa ji ma ca Mbodiène mooy Podor. Kooku la ñuy tuddee El Hadj Baba Ndiongue. Nekk sa baay, nekk sa xarit, nekk sa soppi. Tey boo demee bu jël sa doom, nga jur sa doom tuddee ko nit, danga kaa bëgg. Sa wëllër, sa diggante ak relation sa diggante ak Baaba Maal, nan la dikkee dem Alaaji Demba Guissé?
Baaba Maal suma papa la, suma xarit la. Waaye lu jiitu loolu, lu nit ñi xamul, Baaba Maal leeral na ko keroog ci benn télé fii ci réew mi. Mu ne Demba Guissé mi xëy na bi muy woy la ñu xam ni kat ni xëy na bëgg na Baaba Maal, Baaba Maal bëgg ko, def ko comme doomam. Waaye diggante Baaba Maal la woon ak sama papa, sama papa ak Daande Leñol.
Dëgg la.
Parce que sama papa Mamadou Aïssé, ku ne xam ne ni aéroport la doon liggéey. Baaba Maal ku ko xam-xam ko ci ay tournée internationale.
Dëgg la.
Kuy def tournée nag aéroport ngay jaare.
Dëgg la kay.
Sama papa nag nekkoon koo xamante ni saa bu Baaba Maal dugg see foofu dañ naan a gisee kaay, sa mbokk bi ñëw na.
Ndeysaan.
Gérer leen. Sama papa moo doon gérer Daande Leñol seen voyage yi partout foofu, toppatoo leen ba saa bu ñu egsee rek dañuy woo sama papa mu egsi.
Dëgg la kay.
Sama papa nag di def siq ak ñoom teraanga, jàppale leen ci seeni voyage ba saa bu ñu duggee aéroport Dakar Yoff, boobu temps xale laa, fekkee boo ko sax.
Dëgg la.
Baaba Maal ma ko wax ma dégg. Mu ne ma sa papa teraanga googu la am ak ñun Daande Leñol moo tax sa papa duñ ko mës a fàtte, mu defal teraanga lu bare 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 bare. Sama papa nekkoon xaritam nag, nekkoon xaritu nag Mbasu Ñang. En plus tey sama ndeysaan Mbasu Ñang, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi muy mu sëtu tasante BSDA, may déposé benn œuvre, mu ne ma aan woni Demba Guissé? Mbimomi eey. Wi kam aan a anndi kam? Mbimomi, wi kam min komi bamma, min woni Mbasu Ñang. Min ke baaba mi anndima. Ma ne ko man xam naa la.
Dëgg la, sama baay nga.
Ma paas ko sama papa. Moo ko paas sama papa rek, ñoom ñaar ñu commencé di saaga.
Waaw, seen yooyu. Seen affaire yooyu.
Di saaga, di wax ay affaire, xam nga. Ñoom ñaar pour wax ni que Boobu laa xam ne ndeke sama papa ak Mbasu xëy na ñoom ñaar dañuy waxante loo xamante ni man ñeme ma ko waxante sax ak sama morom ni.
Dëgg la.
Maanaam daal wax la ne que miinante. Ndekete egg na foofu, musuma xam loolu noonu quoi. Donc nga dégg, nga gis ni que ndekete ñoom amoon nañu yooyu relation, man fekkee wu ma woon loolu. Baaba Maal nag ne ma nag sa papa Teraanga googu ñu ma àndoon ak mu doon jàppale nag sunu groupe bi, saa bu ñu ñëwee musuñu am benn complication ci aéroport Dakar Yoff. Moo tax loolu moo continué tey, mënu ma tax tey boo ñëwee tey bëgg ma, donc c'est normal. Sama rakk papa, non, sama jarbaatu papa muy Ibrahima Guissé bi Baaba Maal di àndal, ñoom ñaar ñi def presque 40 ans, c'est pas xaw ma ñaata de ànd. Kooku nekk aussi sama jarbaatu papa muy Mabel Guissé. Mabel Guissé ak papa Aliou Guissé ñoo bokk ndey ak baay. Aliou Guissé moom, papa Aliou Guissé mooy Baba Dado. Baba Dado moo doon ànd ak aussi Baaba Maal ci Lasli Fouta boobu yàgg na. Da ngay dégg tout le temps Baaba Maal di wax Lasli Fouta. Jibi Guissé waayu ko bi ngay dégg. Baaba Maal di koy wax sawaale sawaale ndokke maanaam sawaay nekk sama rakku papa. Wooy ci ñoom Ngaala Guissé ak ñoom Ibra Guissé, Ibra ñoom ñi nekk samay mag. Donc tey Baaba Maal ak famille Demba Guissé nii la. Tey bu ñëwee ba mu tuddee ko doom nag, non, loolu war na. Baaba Maal nag tourné nag bëgg ma def ma nag comme doomam. Fekkee nga yenn programme yi.
Barke démb ba ñu nekkee Wally Ballago Seck Wuro Sogi ci Wuro Sogi, président association L'Essentiel di Aliou Sow, Baaba Maal dafa tukki woon, war a dem foo xamante ni fu mu war a présenté benn kuréel bu rëy, macha Allah, si biir réew mi, loo xamante ni du mën a tudd, ba mu ko tuddee dafay mel ni publicité laay def. Dafa mel ni mun naa ko wax ni ba day njëriñ réew mooy Air Sénégal, macha Allah. Demba Guissé, Baaba Maal mu munul dem. Dafa ne réew mi tey moo yónnee sama doom boo xamante ni mooy Demba Guissé, nga dem Wuro Sogi. Ba nga duggee Wuro Sogi, hayyo hayyo, Wally bu may woy woyam boobu. Mooy Ndaa dalli, ndaa dalli, bu ne ndaa dalli, bu nga ne dër dugg, ñëpp dañu yaakaar Baba Gaye Siri Bokar.
Waaw. ndaa dalli, Waa, xam nga Baba daf ma woo ne ma dama lay, Wally Seck daf ma cërale benn bés bu mag te dama am empêchement, mënuma dem, il faut nga demal ma. Ma ne ko waaw, loolu de dina ma neex ndax Wally sama xarit la, nit ku baax, ma koy nuyu au passage. Ma ñëwit, Wally ak da Ramdan yëpp accueillir ma ci accueil bu am solo. Yow it nga def ci liggéey bu am solo, ah, ndax yow it li fu ma Baaba Maal teg, teg na la fu ko raw, ndax Baaba Maal du dem sans Nickel.
Ndeysaan.
Te loolu c'est pas évident.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, am na ñu la mag ñu ne ci réew mi, am na ñu la njëkk a téye micro ñu ne ci réew mi, am na ñu ma mag ñu ne ci réew mi, am na ñu ma njëkk a téye micro ci réew mi.
Dëgg la kay.
Waaye wóolute ak gëm nit ki dafa am.
Yóbbu na ma fu ne si àdduna.
Kay, Baaba Maal ànd na ak yow partout. Baaba Maal fu mu dem ci Europe balaa moo wax dafa naan jox leen Nickel mu wax ba pare.
Wallaahi.
Loolu cër la.
Dafa ma fonk.
Man ànd naa ak yow, ànd ba Mantes-la-Jolie, ànd ak yow ci dëkk yu bari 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 en Europe.
Dëgg la.
Baaba Maal yóbbu na ma Trappes en 2018. Pour wax la tuuti ne que tey lu ma def ci moom rek, c'est parce que war naa ko def.
Baaba Maal, ko mbaɗɗa e makko fof ko goonga. Demba Guissé, temps o no wayni natti heewde. Holko mbiyata e El Hadji Baba Gaye Siri Bokar Ndiongo?
Baaba Maal, mi yettiimo d'abord, parce que o waɗni kam huunde mo ngannduɗaa weeɓaani ha. Parce que aussi ne ñande na, nde njahanmi programme Wally Seck, Baaba Maal noddi ko wi kam, Demba, min dey Wally Seck waɗi kam Ok, Aliou Sow, mi salmini mo au passage, président L'Essentiel.
Président association L'Essentiel Aliou Sow.
Baaba Maal wi kam il faut yahana kam Wuro Sogi, mbaɗna kam toon no représenté, parce que mi wawa yaade. Ɓe njaami noon vraiment Wally Seck waɗni kam aussi teddungal. Teddungal noon dasataake rondete, mi haali ɗum ñanden sur scène de Wally Seck. Parce que même hanki a noddi kam mbimami Nickel, teddungal dasetaake rondete. Hay sinno ko woroore yoni teddungal.
Wallahi.
Donc ɗum Baaba Maal waɗini kam, mi yettiimo, kono mi yetti Wally Seck aussi, c'est mon frère, donc aussi parce que bon, so welano, o waɗa, o waɗa, o waɗa.
Kono teddiniima.
Ok, vraiment o teddini kam.
An teddi Demba.
Ok, donc,
Tedduɗo teddi. Demba, fu mu nekk nii xam naa 45 secondes. Boo nekkoon tey di wax, di xalaat guddi gu xamante ni saa yi boo tëddee 4 heures du matin jot, 5 heures du matin jot, nga xalaat sa yaay, ban souvenir nga am sa diggante ak sa yaay?
Sama yaay.
Di Demba ko waraa taalibe Jóob boobu, ku baax ko.
Sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay, mënuma wax ci moom lu bari, ndax sama yaay lu neex doomam neex na ko, ba mu des nga tooñ, ndax boo tooñee dalay teg ci yoon. Sama yaay, su mun naan lu yàq suñu jàng, sama yaay ci la bokk. Lu tax? Sama yaay boo yeewoo rek ne ko sama loxo bi day xasan rek, mu ne toogal.
Ne ko Dembam jooɗo, Demba, sama Demba toogal.
Mu ne toogal, bul jàngi. Bu la sa maître dóoree moom, mooy jour boobu ngay bàyyi.
Ndeysaan.
Boo jàngi jee arab, bu la oustaz ba dooree mu ne non, kaay kaay kaay, sama doom kii, sama yaay dafa bëgg doom.
Bëgg doom.
Dégg. Donc pour wax la tuuti ne que yaay yëpp noonu lañ mel, waaye sama yaay vraiment mënuma wax ci moom parce que ku baax la, waaye sama papa aussi sama copain la, sama gaayen la.
Ndeysaan.
Sama papa, ñun mën naa ne ñun ñoo gën a baax papa ci àddina.
Ndeysaan.
Suñu papa suñu morom la.
Sunu mag Pendo Guissé, maa ngi koy ziyaare.
Pendo moom sama avocat la, sama seex la, sama genn wàll la, parce que Pendo boo ma bëggee jot, boo ko bëggee jot moom laalal Pendo.
Beneen numéro damay jël Pendo de.
Ankay da nga koy jël beneen, parce que Pendo il faut mu ñëw indi orchestre am. Parce que Pendo il faut ñu xam ni que dafay jouer orchestre, mën a woy lool nag ci langue yu nekk, te vraiment il faut mu ñëw ah. Donc.
Sunu série no, sunu série, sunu xarit boobu.
Fatima.
Kooku mooy borom Mali.
Kooku mooy borom Mali, ndax Mali laa ko xamee. Bu ma demee damaa dem, moo tax ma ne Mali di ma ko fàtte.
Lu munul nekk.
Dama fa am ndam ñaari yoon.
Baye Mohamed ak Baba Gaye Siri Bokar Ñongo, ku ko fàtte si àdduna moom nga fàtte sa àdduna.
Dama fa am ndam ñaari yoon. Dama fa am trophée, am fa soxna, am fa jabar.
Macha Allah, mu jural la doom.
Yaa ngi dégg, mu jural ma Baaba Maal, jural ma Mohamed.
Ay doom. Macha Allah.
Donc ma am Baaba Maal, am Mohamed, sant naa Yàlla.
Macha Allah, sant nañu Yàlla. Xam naa dañuy bàyyi ak yéen ak Demba Guissé.
Waaye nickel.
Waaw, sama xarit ñi.
Ah, ñii foo ma remercier leen ah.
Waaw, kenn du ñëw.
Kii sunu mag la.
Ndeysaan.
El Hadj Cissé. mën naa ne bi mu nekkee ci man, booba aw ma benn groupe.
Cissé ngaari ma dammel. Ndeysaan.
Bi may door, ba may ko may def concert buntu kër mbedd yi, moo fa nekkoon ba tey.
Ndeysaan.
Mag ma nag loolu lu ma neex laa koy wax.
Ndeysaan.
Xam nga Cissé, El Hadj Cissé vraiment di nekk président sama instrument bi ngay dégg, ñoom Jimi Mbaye ak instrumentiste Sénégal yëpp, moom mooy seen président.
Ñu koy ziyaare. Ndeysaan.
Donc mu nekk nii tey ni nekk ku baax lool nag.
Ndeysaan.
Kii nag di sama rakk, di sama fils nag, sama doom la.
Ndeysaan.
Parce que nag doomu Modou Mbaye la, Modou Mbaye tama kii tëggal Papa Diouf tama.
Muy def lu neex.
Doomu ma nekk nii, gis nga.
Ndeysaan.
Ku baax lool nag, vraiment baax lool, yaru mën loxo bi garaaw lool nag.
Oho.
Kii nag mooy chéri Daba Seere.
Ndeysaan.
Borom Yoof. Donc di ndaanaan nag, di doomu ndaanaan, donc ndaanaan lool nag, baax lool nag aussi, amul benn problème, nekk nag vraiment ku disponible ci Demba Guissé ah, ma koy nuyu. Baye Maguette nag moom mën naa ni sama proche la, jege ma lool. Boo gisee Demba Guissé rek, boo naree dóor arrêt Demba Guissé sax, boo matul Baye Maguette moo lay jox kanam gi.
Ndeysaan.
Donc ma koy siyaar baax a baax a baax, di nuyu yaayam, sama yaay Aminta Mbeng depuis États-Unis. Donc naan ko nag vraiment lépp moom la nag, ndax nag moom moo ne Demba Guissé àndal ak Baye, Baye sa rakk la, sa xarit la, foo ànd ak moom banaa ko mu dem.
Kon traduire musique Traduire musique nan nga ko gisee?
Séeri Soxna Ndiaye. Traduire musique dafa neex, lii dafa neex ah. Xam nga man dama koy seetaan lu bari bari bari, te boobu ba tey ñu ngi waajal di ñëw, te ITV vraiment nickel. War ngeen ma wax secret bi lan la quoi. Parce que image yi musuma ko gis ci àdduna. Non, sérieusement, parce que man damay mais man dama mel ni ku jàkkaarloog ay kii ay jamaa.
Réalisateur yi garaaw yi ngi yor, tonton Massou ngi ne son bi. Xam nga lu tax ITV dafa ñëw juddu, rajo bi juddu ay fan. Rajo bi mu juddoo dafa jur télé. Mooy télévision boo xamante ni mooy ITV, ay ponkal ñoo fi ne. Macha Allah, boo tuddee Mamoudou Ibra Kane, tudd Alassane Samba Diop, tudd Boubacar Diallo Diéry, tudd Mamadou Ndiaye, ñooñu ay jàmbaar lañu. Ñu fi nekk ñëpp dañu fonk liggéey, macha Allah. Mbokk téléspectateurs yi xamante ñu ngi seetaan seen télévision bu mag ji mooy Traduire Musique, dañu àndaloon tey koo xamante ni sunu doomu ndey mooy Demba Guissé Maab, di doomu El Hadj Baba Gaye Siri Bokar Ndiong, di nit ku baax, asgor boo xamante ni kenn du ko présenté si réew mi. Régie maa ngi àndaloon ak tonton Macha Allah, ànd ak koo xamante ni mooy Iba Mar, moo yoroon son bi, caméra Moussa, ah macha Allah, caméraman Augustin, macha Allah, décor bi sama xarit boobu, sama doomu ndey bi mu ngi ne taxaw moom tim di asgor, macha Allah, di nit ku baax, ku nit ku Yàlla baaxal la. Xam naa fu mu nekk nii, macha Allah, réew mi wàcc na. Ñu ànd ak suñu sponsor boo xamante ni mooy Expresso, mooy nekk sponsor Jam Wali Awni Soxoma i radio i média i TV, mooy suñu émission bu ñuy def pulaar ak bambara. Mu ànd ak sunu ko xamante ni moo xamante ni mooy Traduire Musique. Bandiraɓe julɓe tedduɓe heeɗiɓe kala ɗo mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde, min calmini mon, min juuri mon, min salmini wasila amen Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine Sall, moƴƴo kadi e Saade Ceerno Hammad mo Daara Halayɓe, ceerno mo janggani lummo zatin, mo jooɗaki e rokku mum duuni e hoore mum, joguiɗo téléphone mum hakkude mum e joomum, ya habi ya balla ya rasulullah. Konko towimi arrêt car rapide, o nowimi salon de l'heure, woni Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine. Traduire Musique, Demba Guissé.
Tonton Mass, Tonton Mass, oh Tonton Mass, Safi Kese sa chéri bu dee jooy Tonton Mass. Sa chéri bu dee jooy na nooy nooy nooy. Sonal nga ma, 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 oh, sonal nga ma. Sa chéri bu dee jooy de ko jox lu ko gën a neex. Sa chéri bu lay xool de ko wax lu ko gën a neex ci yow. Nee ko ayo bébé, ayo bébé, Safi Kassé ayo bébé, bébé, ayo bébé. Safi, sa chéri bu dee jooy de ko jox lu ko gën a neex ci yow. Sa chéri bu lay xool nickel de ko wax lu ko gën a neex ci yow. Kon nee ko ayo bébé, nee ko ayo bébé, nee ko ayo bébé, bébé, ayo bébé. Ah, so giɗo ma ne woya, haalan mo ko ɓuri welde. Ah, so giɗo ma ne woya, haalan mo ko ɓuri welde. Ah, nickel, ayo bébé. Wi mo hayo bébé. Wi mo hayo bébé, bébé, hayo bébé. Ah, Safi Kassé maabo. Safi Kassé ko maabo. Gise ko maabo. Sangot ko maabo. Kume ko maabo. Gise ko maabo. E Safi, mbimami keneme ko maabo. E Kume ko maabo. Safi Kassé fe, Kassé lay woyal. Safi Kassé, sa chéri bu dee jooy de ko jox lu ko gën a neex. Sa chéri bu lay xool de ko wax lu ko gën a neex. Kon ne ko ayo bébé, ayo bébé, Aïcha Diallo, ayo bébé, bébé, ayo bébé. Aïcha Diallo, ayo bébé. Aïcha, ayo bébé. Nina, ayo bébé, bébé, ayo bébé. Eh, tonton Mass. Du yàgg ba ngay ñoom. Bëgg ko gis xam nga yëg koy fay. Tonton Mass moom laay bégal. Eh, tonton. Nee leen tonton. Nee leen tonton. Nee leen tonton. Sere, nee leen tonton. Nee leen tonton. Tonton Mass lay woyal. Eh, tonton Mass. Sa chéri bu dee jooy de ko jox lu ko gën a neex. Sa chéri bu lay xool, Iba Mar kii lay woyal. Eh, nee ko ayo bébé, ayo bébé. Kon nee ko ayo bébé, bébé, ayo bébé. Boubacar Diallo ji. Ma ñëw. Boubacar Diallo Jéeri, yaa jiitu rafetal yoon bi. Ah, ñi fi nekk tey si yow la doon xool Boubacar. Ñi fi ne tey jii le di fi toj ci yow la doon xool Boubacar. Soo déggee ñu naan référence bi, Boubacar Diallo moo ko moom. Soo déggee ñu naan ko référence bi, Boubacar Diallo moo ko moom. Bouba, sa chéri bu Jooy de ko jox lu ko gën a neex. Sa chéri bu lay xool Boubacar, de ko wax lu ko gën a neex Bouba. Kon ne ko ayo bébé, ne ko ayo bébé Boubacar, ayo bébé, bébé, ayo bébé Uli Darame, ayo bébé Uli Darame, ayo bébé Uli Darame, ayo bébé, bébé, ayo bébé.
Expresso moo leen doon may seen émission Tradi Musique.
Cheikh, ma dem marché te ñëw.
Mais mère Dial, mbaa yëg nga li xew léegi di tukkulóor yi nandi te yépp say buur lañu.
Man séeréer piir, di buuru joolaa yi, di buuru tukulóor yi, du ma sa dañ. Man rek may seen buur ñoom ñëpp. Hayyoo yu maay sa.
Mère Dial, Expresso takkal na ñëpp grade buur.
Buur.
Yéen séeréer yi sax ay buur ngeen.
Foo ne ak forfait buur yu Expresso yii ñëpp ay buur lañu.
Waa Cheikh, lan mooy forfait buur?
Forfait buur mooy forfait yi leen Expresso indil, ànd ak appel, ay giga connexion ak SMS ci njëkk yu mësul am fenn. Forfait buur am na buur jour, buur semaine, am na sax buur mois. Doon buur ci yow rek la des. Defal étoile 11 11 dièse ak Expresso, yéenay buur.
Man mère Dial, forfait buur laa teg loxo nii, doon buur.